Bu tuuti mu nekk vraiment situation yu am solo yoo xam ni am na tey ji jëm ci sa dossier. Ñëwal li nga xam ne wol Fadel, voilà, ñëwal li nga xam si moo jëm ci bés bu am solo bi jëm ci vraiment cette situation bu nga xam ni am na. Ñëwal cette journée, voilà, dañuy jéem a continuer. Voilà, mu nekk loo xam ne si seen ngeen depuis ce matin ñu ngi fi. Alors doyen Fadel, deux questions rek la ñu am tey. Fadel, keroog ñu ngi daje woon ci Xalima Gadji, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko encore une fois, xaare ko àjjana. Mais tey ji beneen dossier yëkkatiwaat ñu Sénégal 7 am mbégte mu am solo di jël say xalaat, ndax bokk nga ci doyen yi nga xam ne yàgg nañ la gis ci presse bi, ndax ñëpp xam nañ que ni presse li ne ci terrain bi moo ëpp solo parfois. Tey ji 2 fan yi passé, Fadel, dossier boo xam ne Sénégal bari mbettaange lañ ci am, ñoo xam ne ay góor lañ daanaka, tey ji ñu teg leen loxo di leen toppee association de malfaiteurs, acte contre nature, li nga xam ne mooy mise en danger de la vie d'autrui également, yu bëree bëri yoo xam ne am na ci. Mu nekk vraiment situation yoo xam tey ji bëgg nañ am sa xalaat. Dëkk bi nekk Sénégal, société bi yàgg nañ critiquer, nañ wax la criminalisation de l'homosexualité, tey ji amul. Mbir mel nii, d'abord en tant que journaliste nga dox ba dégg ko, ban jàng nga ci am les premiers mbir bi mu déggee sa bopp?
Bon, li ci njëkk a def mooy tiit. Li ma naan l'heure est grave. Li tax l'heure est grave mooy daa nga dégg coowal borom ñaari tur. Wax naa gis nga leen ñuy takkante ay mariage bu yàggul Kaolack, Saint-Louis. Ça fait des années yàggul armée lu Soumbédioune bett nañ fa ñaari góor a góor ñuy sëy. Mais bii li tax mu garaaw mooy dañ cee boole danoo yor feebar boo xam ne dafa baaxul, ba pare ñuy wéy ak feebar bi di circuler ci doomu aadama yi. Loolu mooy li ci garaaw. Mais pour coowal ñaari borom tur moom mi Sénégal ñu ngi koy bëgg a miin. Boo ko déggul sax ñi dalay romb sax kon comportement boo xam ne da nga xam ne kii nekkul comportement nit ku normal. Kon loolu ñu ngi koy bëgg a miis. Mais li ci garaaw mooy que ni feebar bi ñu ciy tudd ba pare ñoom ñu ciy tudd ay agent de santé. Am na ci koo xam ne ñeneen mi ngi nekk hôpital Diamniadio, foofu lay fay liggéey, ay commerçant, ay tailleur, ay électricien, ay bancaire. Kenn ku nekk war a génn dem doxi say soxla. Kan ak kan la séqal, kan la amal relation, kan ak kan la ko jox, kooku kan la ko joxaat. Loolu mooy léegi tiital Sénégalais yi. Mais pour ñoom rek ak borom ñaar tur yi, ñoom seen vice la, parce que nanu dem ngénte la ngay dëj ba laa jëm, loolu moom yow la engagé, demal dëj ba. Mais problème mooy que ni dem dëj ba pare yóbbaale ay bakkan, loolu moom ñoom loolu la ñu nar, parce que le fait que ñoom wérunu ba pare ànd ak ay Sénégal, ay ñeneen moo mën na sax nekk ay mën na nekk ay Sénégal, mën na nekk bay nekk ay Sénégal. Ndax Djiby Dramé gis nañ ne yàggul dara dem na États-Unis, lan la fa doon doxi, ñan la amal contentieux, yan relation ko fa yóbbuwoon. Ah, muy doy waa doo xam daal, doo xam li daan daal, l'heure daal est très grave.
Mais tey ñu ngi wax wàllu pression des lobbies, tout ça. Est-ce que jàpp nga ni justice Sénégal bi nga gis muy dox ab diir boobaak léegi dina dox ba ma sëkk jëm ci dossier bi? Ndax Sénégal aussi yàgg na gis teg loxo borom daraja moom du toog kaso fade, loolu moom du lu ñuy nëbbu.
Waaw, mais bii tax muy am différence ak yéele ban daan dégg yooyu rek, mais bii li ci dolleeku mooy feebar bi. Te le procureur Dicko nit la koo xam ne nit ku mën li muy def la. Nit ku du nekkul nit koo xam ne dañ koy wax lii ngay def. Gëm na li muy def te mi ngi ciy liggéey liggéey bi mu ci war a liggéey. Nanu xaarandi te xam ni lépp lu ci war dina ko ci def. Man jàpp naa ni i daan am ak bii dina wuute.
Dina wuute.
Waaw, parce que yi daan am ak yi daa wuute. Dañ daan jàpp rek borom ñaari tur ñuy séq di sëy ko def ay affaire def mariage, mais bii danoo feebar. Feebar bi moo tiital nit ñi, mais ñoom li nekk borom ñaari tur ak li leen koy jiiñ engagé wuñu. Ñi ngi xaar.
Tur yi am na ñu la ci bett wala?
Bon, waaw, bett na ma, parce que tam vraiment soo waxee dëgg da ngay xalaat ni dégg nga daa nga dégg ay rumeur, mais da nga naan ay tuuma la woon. Da nga naan ay tuuma la woon, amaguñ ci lu leer. Le fait que affaire bi di gën di dem, muy gën di jël volume, ngay gën di am ay xibaar yoo xam ne tam yaa ngi ci am ay appui, parce que bu njëkk li ñu doon wax mooy Pape Cheikh Diallo dañ koy cité, du moom, danoo jaawale tur yi daa bokk. Te gis nañ ne bi mu dikkee moom la, mi ngi ci biir.
Ba tey am na Sénégal yu gëmal ni moom.
Non, nañ ko gëm na taxam ne ñëw na, mi ngi ci biir. Waaw, lim soloon kolo ci photo boobu capuchon noir moom la solaat, mi ngi ci biir, ñëw na.
Jërëjëf.
Waaw, ñëw na. Kon loolu lu mën a at teg tànk la, lu am la. Ndax moom la du moom nag, ndax liñ koy jiiñ am nag amul, foofu lan toll. Mais moom ñëw gi moom am na, moom ñëw na. Moom kay li ndax liñ koy jiiñ moom la, ñëw na wala ñëw, ndax liñ koy jiiñ am na wala amul, ci la bokk wala bokku ci. Mais ñëw gi moom mi ngi ci biir, mi ngi ci biir.
Mais dëkk bi wóoratul léegi, boo am conseil boo jox jeunes yi, parce que aussi lii yam rek nga mën a ci mën a génne.
Toog yar sa bopp, maytu takk soxna tayam ca maanu te ñaan Yàlla musal la.
L'heure est grave. Jaan daal moo réer, kenn ku nekk na aj say tànk, ndax boo aju say tànk mën na laa maat.
Jërëjëf Fadel, jërëjëf doyen Fadel, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Nee na jaan réer na, kenn ku nekk aj say tànk. Vraiment, comme il l'a dit, am na solo bu baax a baax. Mu nekk une réaction boo xam ne am na tey jii jëm ci li nga xam ni moo ñëwal li nga xam ne mooy bés bi. Ñu xaar bu baax a baax, incha Allah, lépp loo xam ne rek tukkee na ci, ngeen am ko en toute intégralité. Ngeen seen daanaka mbooloo mi toog di xaar lan mooy nekk la finalité de cet événement, ginnaaw bu ñu leen defeeroo au niveau du tribunal de Pikine Guédiawaye, ñoom ñi nga xam ni tey jii ñoo jëm ci ce dossier, dale ko ci Pape Cheikh Diallo ak consort. Ñoom ñëpp ñun ñu ngi toog di xaar rek, incha Allah, la finalité du yàgg dara, di ngeen ko daal di am, ñu jox leen ko bu baax a baax. Dañu jëm a continuer am le maximum de réaction. Amidou, voilà, Amidou, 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 Amidou. Voilà, dañuy continuer am jéem a avancer tuuti, am le maximum de réaction. Amidou, mën ñoo dugal kam bi fële. Ma taxaw fi di wax dina yéem.
Bu ñu paree dañuy ñëw ci espace moo tax gars yi ñëw fii.
Amul espace fii.
Wala nga dem pour le moment dem bàyyi.
Ay waay, fii tàng na de, yéen, tribunal bi métti na de.
Cheikh, Cheikh.
Loo xam ne mën na nekk natt suñu borom, mën na nekk natt suñu borom. Bu ñu jugé kenn, bu ñu di jugé kenn, acte bi am kenn mënu koo rafetlu, lu nit mënul rafetlu la, lu nit man mii di waxe yow, man sama xel mënul nangu loolu. Man mii di waxe yow, sama xel mënul nangu acte boobu noonu, mënu koo nangu.
D'accord, mais nan ngeen def ba découvrir loolu, ba am ci preuve palpable yooyu?
Fadel, est-ce que xam nga ne information, askan bi dañoo am droit di ko jot?
Absolument.
Le droit à l'information. Boo xoolee fan yii, Assemblée nationale am na benn loi bu ñu voté woon, mooy accès à l'information. Ñun dañoo am responsabilité si joxe information, mais information bi ngay joxe, boo demee si code de la presse, journaliste yi buy joxe information daf ko war a vérifier ba pare.
Absolument.
Xam nga lu tax ñu lay may nga vérifier ko? Pour xool ba xam ndax est-ce que li ngay joxe Lu wér la.
lu wér la.
Est-ce que lii ngay joxe, bis boo ko joxee, est-ce que du nuire société bi? En 94, Rwanda, guerre bu doxoon ci diggante les Hutus et les Tutsis, médias yi dañoo bokkoon ci lu taaloon dëkk ba, diaboliser ñaari xeet yooyu noonu, ba benn xeet bi jàpp ne moo gën beneen xeet bi, ñu jeex, ñu boole seen biir rek, te pourtant ñoom ñoo dëkk Rwanda. Li ma bëgg a wax foofu mooy média warul yàq.
Non, non.
Média warul sax participer su luy taal dëkk bi. Média warul nuire, média warul tilimal. Xam nga la mooy rôle média? Média dafa war a informer juste et vrai, maanaam juste, tu informes juste et vrai. Loolu moo waral média bi mel ni Seneweb ak yeneen bëri na si, bëri na si. C'est vrai que Seneweb rime avec l'exclusivité, mais Sénégal bëri na ay médias yoo xam ne ñu ngi bàyyi seen waar si lu crédible, si information yu vrai. Dañ ci da ngeen see taamu Seneweb rek, mais média yëpp ay def liggéey bu am solo. Média yëpp la.
Waay waay waay.
C'est vrai que Seneweb moo gën a, mais média yëpp ay liggéey. Mais lu ñu mot a mën a bàyyi xel mooy liggéey da nga koy gëstu, mooy investigation, te loolu la Seneweb nekk. Xam nga sànq ñu ngi wax que procès bi dañ ko renvoyé. Lii du procès.
Déedéet.
Lii li nga xam ne procureur dañu leen a déféré, indi leen si procureur. Mbir mi suñ ko dàqandee, doo wax renvoi, mais da ngay wax retour de parquet. Donc balaa ñuy joxe information yi, nañ ko vérifier, parce que tamit boo xoolee bi Seneweb génnee information bi, mais Fadel, ñaata nit ñoo toog ñu ne lii du dëgg? Ban fit la Seneweb war a am génne benn information, jël ay photo taf ko te du dëgg?
Ak ni article mel ak li code pénal
ak ni mu sensible. Te nit ki boo ko diffamé wala nga joxe ay nga fausse information, te yaakaar naa ne en contrepartie bu dalee sa kaw di nga am problème. Moo tax leçon la pour ñun ñi nga xam ne ay jeunes reporters lañ nekk si média bi, bëgg a def carrière yu sori, ñu jàng ci lii, di gëstu, di fexe di joxe ay xibaar yu wér. Bu ñu fi ñëwee, dañu fi ñëw en tant que journaliste pour informer, wax tey situation bi lan moo xew, fu mu toll, naka la demee. Askan wi nag ñoom ñooy def seen apprécier, mais ñun mënuñoo toog fi di juger ne Pape Cheikh dafa bon, góor jigéen la. Di fàttali également que ñii ñu jàpp ay suspect lañ, dañoo war a bénéficier également li nga xam ne mooy présomption d'innocence. Loolu nit ku nekk am na ko. Jàpp la taxul na yaa def.
Absolument.
Fadel, est-ce que xam nga ne nit tëj nañ ko si kaso bi, après ñu bàyyi ko, fekk na deful?
Si.
Loolu il faut que ñu leeral ko. Même bu fekkee ne bu ñu sukkandikoo si Seneweb.com ni audition bi demee ak li Pape Cheikh confier les enquêteurs, li mu wax, bu ñu sukkandikoo si Seneweb, est-ce que xam nga ne loolu ba tey dafay engagé ki nga xam ne mooy responsabilité doomi aadama bi? Mais nañ di bàyyi xel nit ñi, di bañ di leen juger.
Parce que nit dina nekk situation boo xam ne wax dëgg Yàlla, même bu fekkee dafa nekk si lu ñaaw sax, nga jege ko, dimbali ko, nga fexe ba ni nga ko si génnee, nga indiwaat ko si société bi.
D'accord.
Te loolu lu am solo la.
Bu nu xooloo ci Libération tey li mu xëyee booy que ni ñoom dañu avoué ne ñoom la, maanaam avoué bi ñu avoué moo jaaxal Sénégalais yi.
Waa, xam nga tey je pense que ñoom dañoo wax li nekk ci ñoom rek. Bu fekkee ne loolu luñ bind loolu moo fa demee.
Ah waaw.
Selon les sources de Seneweb exclusive, parce que Pape Cheikh boo xoolee si audition bi nee na li muy def da koy def indépendamment de sa volonté.
Absolument.
Loolu mooy li may def dama koy def te du sama coobare, tayu ma ko, dama koy def taman li ma koy def sax xaw ma ko. Beneen bi mu wax ne damaa dem sax ba dama kaa faf tàmm, maanaam habitude la si man, mu daal di si toftal que ne mbir mi sax mënatuma koo baax. Nga xam ne kooku am na anomalie bu nekk si moom, ndax kooku yow yaay bu ñu ko jàppalee, gën koo assister, gën médicalement, psychologiquement, ndax mënuñ koo insérer waat si société bi.
Mais est-ce que dana yomb ci ak âge bi mu am ak di ni liñ sukkandikoo ci li
Lépp dafay dépendre si taxawaay, parce que nit la koo xam ne également wax dëgg Yàlla kenn mënul défendre li muy def, mais ku yàgg a bëggal askan bi la.
Absolument.
Amaana moo loolu moo tax ba fii may waxee ñu bëri dañoo dar gémmañ na lii est-ce que dëgg la. Am na ñoo xam ne est-ce que xam nga ne guddi googu nelawuñ dafa jar, parce que mënuñu gëm dans leur conscience que liñ koy tuumal gàll tuuma yuy gàll si loosam que dëgg la.
D'accord, mais information da selon li ñu dégg information yi mooy mënatuma koo bàyyi, mu la moo mënatuma koo bàyyi moo xaw a tiital ñu bari.
Loolay anomalie nag. Tàmm.
Waaw.
Loolay anomalie moo tax.
Kooku delloowaat ko société bi, est-ce que dina nekk lu yomb?
Moom laa loolu assistance bu yaatu lay doon, mais ak lu si mënta am, ah doy na waar de. Fadel, nañu delluwaat si suñuy valeur.
Surtout loolu.
Ñun dañoo am ay valeur.
Surtout loolu.
Ñun nit ñu dafa am ay valeur. Fadel, en 2014 man Kaolack laa dëkk. Boobu maa ngi gënoon nekk xale, jege Mamadou Makhtar Sarr bi nekkoon correspondant Walf Kaolack.
Kaolack.
Bi ñuy njëkk a teg ngóor jigéen yi doon sëy si lycée bi ñuy wax lycée Ibrahima Fall. Ñu dëkk Kaolack xam ne lycée bi may wax. Loolu biñ gàmmoo après gàmmuwaat ci gàmmuwaat.
Gàmmuwaat bi.
Loolu fa la ma fekk. Jour boobu laa toog ma ne man nit nan la mën a defee jëf ci bon yi, rawatina si dëkk kilifa diina Maulana Cheikh Ibrahima.
Nga taamu foofu.
Loolu man bu def ma équation. Mais souviens-toi en 2023 su ma juumut am na góor jigéen bu ñu suuloon si cimetière Léona Niassène. Dañ koo suuli taal donte loolu loi bi Donte loolu loi bi ko tere, mais loolu ay caractéristiques yuy wane ne Sénégal nanguwuñ góor jigéen.
Cheikh.
Absolument.
Léegi nag nguur gi lan la ñuy xaar pour criminaliser l'homosexualité? Man en tant que sénégalais booy wax de, damay wax en tant que citoyen sénégalais.
Loolu la ñëpp di
Lan la ñuy xaar pour criminaliser homosexualité?
Pourquoi boo demee au niveau assemblée tey majorité bi tey ñoom ñoo ko moom, lan mooy problème bi?
Te ñi fi nekk ñoom bokkoon ak ànd sàmm jikko yi. Maa ngi fàttali manifestation bu ñu amaloon place de l'Obélisque si dem si Yàlla si imam Alioune Badara Ndao bi nga xam ne moom teewee woon na ko. Mais ñoom dañoo waxoon ne bu ñu ñëwee si nguur dañ koy criminaliser. Bu fekkee nag dafa am leneen lu si am muy pression internationale wala lobby international bu ne dafa dugg si biir, nañu wax sénégalais yi lan moo leer. Mais dama jàpp ne nguur boo ñëwee del wax ak sa askan, waxal lan moo tax ba tey mënaguñ koo criminaliser, ñun ñu xam.
Waaw, jaaxal na ñëpp nag.
Parce que nag pour man lu yomb la, 130 députés mu nekk assemblée nationale. Bi ngay campagne loolu nga campagne woon, boo ñëwee da ko criminaliser. 130 députés la ñu am assemblée nationale, nañu ko criminaliser parce que góor jigéen bi suñuy valeur.
Déedéet, déedéet.
Parce que lii dañoo waroon a aar ñi nga xam ne mooy les générations futures. Mais xale buy door a judd bu am 8 ans 5 bu déggee ñi di góor jigéen la, déjà dans sa mémoire, dans sa psychologie, mu ngi koy préparer sur la baree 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 bare. Mais suñuy écoles yi wala yenn mbir yoo xam da ngay gis yenn téléfilm, yenn série ñuy promouvoir ay mbir yoo xam ne da leen lii dëppoo suñu valeur. Yooyu yëpp nag l'ensemble de ces facteurs yi nga xam ne ñun ñu koy wan di ko ñu ko jéem a duñu ko jéem a dugal si suñuy culture yoo xam ne bokk si, nañ ko si génnee te état bi jël responsabilité moo ñu gis criminaliser. Bu ñu ko criminaliser nga xam ne képp ku ñu ci jàpp di nga tëdd 10 ans dem kaw. Bu boobaa boo ko bëggee def di nga xam ne li bu ñu si jàpp.
Waly, de Senghor à nos jours, dañoo gis ne maanaam benn état depuis Mathusalem amul audacité pour daal di koy criminaliser. La responsabilité des familles religieuses lan la ci war a doon exactement?
Xam nga responsabilité famille religieuse, gis nga tey jii maa ngi war a def émission di maa ngi ci war a dalal koo xam ne nii maître coranique la. Am na ñoo xam ne dalal na ñoo xam ne ànd sàmm jikko la, parce que tey fii suñu réew ñu dafa am lu ñu gëm loolu bari. Crime ñoo ñaata yoon nga dégg criminalisation l'homosexualité? Loolu du lu bees ñun.
Lu bees la.
Maître ñi nga xam si nit ñi diine lañ nekk dañ see am taxawaay boo xam ne ñoom yàgg nañ ko am. Léegi nag xam nga mooy problème Sénégal mooy mën nañoo porter benn combat mais suivi mooy problème. Maanaam mën nañoo bërëg bërëg de bërëg, mën nañ Sénégal mën nañ bërëg l'homosexualité nangam ñëpp kenn amul kuy ku lay koy dénk micro Fadel mu ne la ma d'accord na si mbir góor jigéen amul.
Mais bu ñu demee tey ba ci tudd ay agent de santé, parce que ñu ngi ci cité benn waay boo xam ne mi ngi nekk agent nekk ci hôpital Diamniadio di am âge à 21 ans mu bunte est-ce que ci
Et ça devient encore plus grave.
Waaw ah.
Fadel, boo sukkandikoo ba tey laa la wax si xibaar yi Seneweb joxe, 12 lañu, juróom-ñett yi Ñoo amee jàngoro bi ñuy wax VIH. Am ñoo xam ne nag ay séropositif lañ, maanaam am nañ ko, su ma juumul, fekkee juuma te duñ ko wàll. Am ñoo xam ne ay séronégatif lañ. Sama xam-xam màccul si wàllum santé, mais bu dee dama juum rek, dañ xam ne ni ma ko bëgg a expliquer la. Mais li am solo mooy li doy waar mooy mu leer na ne yow am nga jàngoro ci, nga continuer di def rapport sexuel. Léegi nga wàll ko keneen ki, keneen ki war a am copain am wala am jëkkëram, nga wàll ko. Après sa doom war a jur, nga wàll ko seen doom. Maanaam gis nga fi muy propagé. Est-ce que xam nga ne l'heure est grave? Fii may waxee ni l'heure est très grave. Mooy nañu organiser ay journée de dépistage, ñu def ko, ku si nekk mën a xam sa wér-gu-yaram fu mu toll. Parce que tamit wax dëgg Yàlla, feebar la boo xam ne bis bu la xasee ba dal, sa système immunitaire mooy yàq, dootoo sa globule rouge dootul mën a, parce que ay globules yooyu ngay gis noonu ñooy protéger contre les microbes yu entré sa yaram. Te sa yaram bootul amatul li nga xam ne mooy ay protecteur, tey da ngay gaaw a faatu.
Lu ñëw dugg.
Lu ñëw dugg.
Lu ñëw dugg.
Lu la dal da ngay faatu. Te loolu du ay acte rafet. Donc askan bi ak ndaw ñi nañu gën a bàyyiwaat xel li nga xam ne mooy lu ñu fi suñu mag yi bàyyil, mooy valeur, culture, dignité. Pour man loolu mooy li nga xam ne wax dëgg Yàlla c'est des valeurs essentielles yoo xam ne ñun ku si nekk si ñun waroon mën na koo rey. Mais li am nii ñun tey dañuy ñun suñu der ñun en tant que góor mooy yàq. Nit mun na laa xool sax, xoolaat la ni xelam di ñaaw si yow.
Absolument.
Donc lu du rafetul su ñun, ñun même ñun góor ñi, li am nii du rafetul su ñun, rafetul également si Afrique, honoré wul Afrique. Parce que tamit lobby yi nga xam ne ñoom seen suwee lenn rek la, mooy fexe ba nga xam ne mooy ñoom lu ñu bëgg mooy téye réew mi si mbirum góor jigéen. Ñoom dañ ciy kontaan parce que dañuy xam ne ah, wax dëgg Yàlla, suñu mission bi ñu koy commencé matal, te ñun waruñu leen a may loolu. Te loolu ñun dañ ci am responsabilité ñun en tant que ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais.
D'accord, amoon naa mbégte dalal la tey muy sunu confrère. Kaay yow it wax ci teel ma demaat boo wutiwaat keneen.
Ma naan si ñëw.
Voilà, ni mu ko waxee, ah, ni mu ko waxee, gis nañ sànq benn article boo xam ne ba tey suñu naataango Seneweb bi ñoo ñu ko jox, dañ koy daal di faram-fàcce waat rek. Gis ngeen ni depuis ce matin, depuis presque vendredi, le dossier bi daal di door nekk loo xam ni Sénégal yi bëree bëri bett na leen, ah, franchement parler, parce que aussi.